Sëñ Tuubaa dafa neex. Xam nga dane maa dàq lem te lem a dàq ci saf suukar, ku ma mos dooma yàbbi. Bentu wa tubtu wa xasaltu xasla fali xalaawatan tafuqul xasla neexaayam.
Muxjalan li asali. Yàlla, xam nga li neex lépp dañ koy misaal ci lem. Moom nee na Yàlla wommatal na ko lu gàccal lem ci ak neex. Nga xam ne bu lem tege woon nii, bu lem tege woon nii, nga mos ko, mos li Sëñ Tuubaa indi, da ngay buusu lem xam ne lem neexul, Sëñ Tuubaa neex. Xam nga noo koy xamee?
Waaw.
Lem neex na di, waaye nag ci gémmiñ dong la neex de.
Waaw.
Lem ci ay nopp neex na.
Déedéet.
Lem ci bët nag.
Déedéet.
Boo ko defee ci bakkan toj réew mi.
Bu ko def yàqu.
Te neexeetu lem du weesu fii. Xam nga kan moo neex? Sëriñ Tuubaa. Sëñ Naar Jeen dafa wax ni Sëriñ Saaliw bu ma ko jubee day neex, ma di ko jub muy neex, ma di ko jub muy gën a neex, di neex, di neex ba far neex. Mooy Sëñ Tuubaa. Dañuy jàng xasida léegi nga yëg ko fii ci sa catu karaw, moo naan say nga gis karaw yi taxaw mel ni dañ ko peñe te kenn laalu ko. Ne suut nga gis waa ji concentré wu ja benn miir rek di ko xool, booba yegsi na ca bët ya, bët yi dootu yëngu, du raf. Nga gis mu mel ni ko noyyi gi takk, dootu mat a noyyi, booba ma nga ca bakkan ya, neexitu Sëñ Tuubaa ba. Noonu luy yéege ba yàgg. Gis nga caméraman bii day toog ba yàgg mu sukk, dootu mën a taxaw, yëf yi yegsi na ci tànk yi.
Dëgg la.
Waaye gis nga bu yegsee fii day yéegaat, bu yéegaatee ba yegsi sa bopp bi, foofu ngay dóore sa bopp ci miir te doo yëg ni ci miir nga ko dóor, neexitu Sëriñ Tuubaa wa ngoog.
Fekk daa neex.
Fi ngay jëlee satala gu tàng jër bay bax naan ko, doo yëg ne lii dafa tàng ngir neexitu Sëriñ Tuubaa wi nekk ci yow. Kon loolu neex Sëriñ Tuubaa rek ko def.